إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon ba léegi mbokk yi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu def muwaasala ba léegi ci alqiraa ci xaashiyatu talaatatil usul. Ñu taxawoon ba léegi ci dars bi weesu, wala nekkoon ba léegi ci alaslu saani, romboon wala nekkoon ba léegi ci arkaanu islam alxamsa. Waxoon nañ ci njëlbeen lu jëm ci maana ashahadatayni ak adilla yu ci ñëw, ak solaa ak zaka ak sowm. Ñu taxawoon ci suñu qiraa ci axir lu mujj ci asharix lu mu wax ci dalilu siyaam qawluhu taala. Gannaaw bi mu ñu xamale taarif alsiyaam lugatan ak shar'an, wax tamit njëriñ yi nga xamante ne aji woor ji dana ko jëlee ci jaamu Yàlla bu màgg bile. Tuxaloon tamit kalaam cheikhul islam rahmatullah alayhi bi mu waxee ni kaanu yaarifuunahu qabla al islam wa yastaamiluunahu kama fi saxiixayni yowma ashura kaana yowman tasuumuhu Quraysh fi ljahiliya. Mu teg gannaaw loolu ci waxam mu ne summa huwa min al ilmi al aam alladi tawaarasathu al umma xalafan an salaf. Ñi koor ba léegi dafa bokk ci xeetu xam-xam yi nga xamante ne sukkandiku ci wax bi weesu, xam-xam yi nga xamante ne xeet bu mujj bi donn na ko ci ñi leen jiitu. Amma qawluhu laallakum tattaquun, mu ne yaani bi sawm, mu ne li annahu waslatun ila taqwa lima fihi min qahri nafs wa kasri shahawat. Mu ne lii di koor aji jokkale la doomu aadama, wala luy yóbbee doomu aadama la ci lan? Ci taqwa, ci mu ragal Yàlla, ngir nekk gum ci nekk noot bi muy noot bakkenam, noot bi muy noot bakkenam ci bàyyi li nga xamante ne luñ ko yoonaloon ca njëlbéen, luñ ko mayoon la ngir mu daal di koy def, lekk, naan, sëy, luñ ko mayoon la. Noot bi muy noot bakkenam ci bàyyi li nga xamante ne lu daganoon la ci moom, waaye tamit ak damm tamit bànneex yi nga xamante ne tey jii tey ba léegi nekk na bànneex yi nga xamante ne yu daganoon la ci njëlbeen. Kon doomu aadama bu nekkee noot na bakkenam, damm bànneexam ci mbir yi nga xamante ne moom nekkoon na lu bakkenam miin, mu nekk tamit luñ ko mayoon. Kon bitib koor moo gën a yey ci mu daldi wéyale loolu mu bàyyi woon. Wa annahu, mu ne gannaaw loolu, wa dalil xaj qawluhu taala wa lillahi ala nnaasi xijjul beyti man istataa ilayhi sabila. Mu ne ay alxaj ahadu arkaani lislaam, benn ponk la ci ponk lislaam yi. Wal xajju lugatan qasdu shay'i wa ityaanuhu. Maanaam alxaj lugatan qasdu shay'i mooy jublu benn mbir, Wa ityaanuhu, ak dikkee ko tamit. Wa shar'an, mu ne qasdu Makkata li amalin maxsuusin fi zamanin maxsuus. Waaw, mooy jublu Makka, waaye du Makka rek, Makka ak lan? Alkaaba, Makka, alkaaba wa ma xawlaha min almashaa'ir, li amalin lan? Maxsuus, ñeel ay jëf yu ñu xam, yu ñu tënk ci lan? Ci tawaaf, ci daw Safa ak Marwa, ci lan? Wuquuf Arafa, dem Musdalifa, Mina, jëf yi ñu fay jëf fii zamanin maxsuus, waaye tamit ci jamono bu ñu tënk, bu ñu xam. Mu ne qawluhu wa lillahi ala naasi xijjul bayt, mu ne wallahu wa lillahi fardun waajibun ala nnaas. Mu ne ay wa lillahi fardun waajibun ala nnaas, ñeel na Yàlla ci nit ñi farata ak wareef bi nga xamante ne moom Yàlla teg na ko ci kaw nit ñi. Xijjul bayt, ay mu ne qasduhu li adaai nusuk, fa huwa ahadu arkaan islam kama huwa maalumun bil kitab wa sunna wa ijmaa al umma. Mooy jublu gu muy jublu ngir joxe lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla ci alkaaba ak la ko wër. Dafa bokk ba léegi ci benn ci ponk lislaam yi, comme mu nekk lu ñu xam, bi mën a xaj lu ñu xam la, lu sax la ci kitaab, ci alquranul karim, noonu tamit ci sunu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit ci dëppoo xeet bi, maanaam wuute amu ci. Man istataa ilayhi sabila, ay ala almustati min annaas an yaxujja al bayt, ci ku ko mën. Moo tax walillahi ala nnaasi xijjul beyti man istataa. Man fii dafay nekk badal ci lan? Annaas dafay nekk badal baad min al kull, maanaam ñi ki ko mën, nekkul nit ñëpp, nekkul moom Yàlla da ko farataal nit ñëpp, waaye ku ko mën mooy kan? Ci ñi ko tënk mooy ñi ko mën. Man istataa ilayhi sabilan, mu ne ay wal istitaa, mu ne alqudratu bi nafsihi ala aldahab wa wujudi zaad wa raxila baada qadaai alwajibat alayhi wa gayri dalika mimma huwa maalumun fi kutubi tafsir wal fiq. Ki ko mën mooy koo xam ne Yàlla may na ko kàttan ci boppam, moom may na ko kàttan ci boppam ci dem, waaye tamit moo am tamit lan? Azzaad, yóbbal, war raxila, ak lan? La koy yeggale béréb ba, la koy yóbbu ba mu yegg béréb boobu de. Waaye gannaaw bi nga xamante ne qada al wajibat alayhi, maanaam wareef yi nga xamante ne moom tegoon na ko ci gannaawam bi, maanaam li muy bàyyi gannaawam, mu daal di matal wareef yooyu le, mooy njabootam bu ñi muy bàyyi gannaawam, dafa war balaa moo dem mu bàyyee leen lépp li nga xamante ne ñoom soxla nañ ko ci lan? Ci wàllu nafaqa. Bu nekkee ñi nga xamante ne moom moo yor seen dund, moo yor seen dépense. Waaw, mënul dem xaj bàyyi njaboot gannaaw bi nga xamante ne bàyyi loo leen dara, déedéet. Waaye ñi nga xamante ne tey jii tey sax seen dépense yooyu yaa ko yor, dafa war lu njëkk dem xaj loolu féete boor ba pare, nga taxawee leen li nga xamante ne dinañ ko mën a jëfandikoo ba waxtu bi ngay wàññeeku. Mu ne wa gayri dalik mimma huwa maalumun fi kutubi tafsir wal fiq. Kon mu ne loolu moom atte yooyu da nga ko fekk lan ci téere tafsir yi ak téere fiq, nekkul lu ñu war a yaatal ci buntu bi. Kon man istataa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Mu ne ay man wajada ma yaxujju bihi wa lam yaxuj xatta maat fa huwa kufrun bihi.
Wa qad samma taala taarika alxajj kaafiran, faqad dalla ala kufrihi, wa ida kaana dalla ala kufrihi faqad dalla ala akadiyatihi wa rukniyatihi. Mais borom bi azza wa jal mu ne tuddee na, mu ne képp koo xamante ne am na lu mën a ajee, wa lam yaxuj, ajut ba mu faatu, fa huwa kufrun bihi, bi maanaa kufrun, fa huwa kufrun bihi bi maanaa kufrun asgar, kufrun duna kufr, nekkul kufr bi nga xamante ne koy génnee ci ëttub islam. Moo tax loolu ba léegi mu ne dafay wane lan ni ponk bi feddaliku bi mu feddaliku, maanaam borom bi azza wa jal atte bi mu ci att loolu kéeféer la. Lu muy wane mooy lan? Mooy feddaliku bu mu bi nga xamante ne fegg da ko feddaliku. Wa fi l athar: man maata wa lam yaxuj fala alayhi an yamuuta yahudiyan aw nasraniyan. Mu dikk na ci athar ni képp ku faat wa lam yaxuj te ajul, fala alayhi an yamuuta yahudiyan aw nasraniyan, mel na ni ku faatu ci diine yahud wala ci diine nasran. Hada al athar tuxalee nañ ko ci Omar ibn Alxataab radiyallahu anhu. Firiwul tamit ba léegi ni yamuutu lan kaafiran, déedéet. Waaw, am na lu mu niru ci lan yahud ak nasara. Almartabatu thaniya al iman, wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Mu ne qaddama almartabata al ula wa hiya al islam, summa sanna bi martabati al iman. Jiital na almartabatu al ula, daraja bu njëkk bi, wa huwa al islam, moo nekkoon islam. Mu ñaaralee ko nag ci martaba al iman, wa hiya aam min martabatil lan islam min jihati nafsiha wa axas min jihati ashaabiha. Mu ne al iman am min martabati islam, waaye loolu moo gën a yaatu martaba islam loolu min jihati nafsiha, ay min xaytu taarif wal xaqiqa, moo gën a lan, moo gën a yaatu lan islam. Wa axas min jihati ashaabiha, waaye nag moo gën a tënku ci ñi nga xamante ne ñoom, ci jëm yi nga xamante ne ñoom ñooy melowoo lislaam wala melowoo lan, wala melowoo iman. Moo tax mu ne wa ahluhu hum xawaasu ahlil islam, doon ahlul iman ñoo gën a tënku, ñoo gën a yem min ahlil lan islam. Wa ahlul islam aksar, waaw, ña melowoo melokaanu islam aksar, ñoo gën a bëri ña melowoo melokaanu lan, melokaanu iman. Moo tax mu ne aksar min ahlil iman bi xilaafi aks. Waaw, mu ne kama qaala taala: qalat al arabu amanna, qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Hadi al aya romboon nañ ko ci xadis athaani biñ doon jàng, ci xadis lan Jibril fi l arbain annawawi. Waaw, waxoon nañ ni la gën a wér ci aay bi ni wàccul ci al munafiqin, waaw, waaye cay jullit ñooy wàcc. Moo tax aaya bi borom di wax ni dafa nekk asl ci tafriq diggante lan, diggante iman ak islam. Moo tax mu ne gannaaw loolu: fa inna man xakamat lahu an nufus annahu mumin fa innahu muslimun ala kulli xaal. Waaw, képp ki nga xamante ne bindi texte yi ñëw na di àtte ci moom ni moom aji gëm la, fa innahu muslim ala kulli xaal. Waaw, kooku sikki sàkk nekkul ni muslim la, jullit la. Fa inna al iman wasfun a'la min wasfi al islam li annahu mushtaqun min al amn, fa huwa min al umur al batina alladi yu'tamanu alayhi wa yakunu xufya, wal islaamu min al umur al mudrika al maxsuusa fi zahir, mushtaqun min al taslim aw al musalama kama taqaddam. Mu ne al iman, ngëm, melokaan la boo xamante ne moo féetee kaw melokaanu islam, ngir baat bi moom mu ngi xaree ci lan? Al am bi maanaa kaaraange. Waaw, fa hiya min al umur al batina, ngir dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne yu nëbbu la, yi nga xamante ne def koy wóolu amee ci kaaraange.
Wa yakun tamit xufiya, dafay nekk tamit lu nëbb. Lii min xay da koo wax ala wajhi lan, daf ñoo dafa firi fi al iman ala wajhi lan al ishtiqaq, bi maanaam ci baat bi fi mu xare. Wa amma li nekkul taarif bi nga xamante ne moom lañu xamale ci al iman lugatan, déedéet. Wal islam, al islam min umur al mudrika al maxsuusa, mooy l'islam mbir la nga xamante ne yi ñuy jot, mu nekk yu ñuy yëg, mu nekk tamit yu feeñ. Waaw, mushtaqun min al taslim aw al musalama, kama al musalama bi maana al musalaha, mushtaqun min al taslim, ci loolu mooy li gën a loolu benn anam la. Amma al islam maxuudun min aslama shay, bi maana li gën a wér mooy aslama bi maana inqaada, womatu. Waaw, womatu benn mbir, comme ñu ne aslama lil qatl masalan. Waaw, maanaam womatul na ñeel de, munu cee am lum ci bañ wala boog lum ciy dellu gannaaw. Fa ida utliqa al imaanu fi nusus daxala fihi al islam taban, wa ida utliqa al islam lam yadxul fihi al iman. Wa man usbita lahu al iman fi nusus fa innahu thabitun lahu al islam, wal muslim la budda an yakuna maahu imanun yusaxihu islaamahu. Naam, wa illa kaana munafiqan. Bu ñu boyalee iman ci bindi, ci texte, mu daldi ciy dugg lan? Al islam. Wa ida utliqa al islam lam yadxul fihi al iman. Bu ñu boyalee lan? Islam, iman dugg ci. Qalat al arabu amanna, qul lam tu'minu. Waaye mu ne wal muslim nag la budda an yakuna maahu iman yusaxihu islaamahu. Al muslim, jullit, mënta ñàkk nag am lu nekk ci moom ci iman ngir mu daal di wéral lan? Islaamam. Kon ci lii la borom xam-xam di wax ni islam ak iman du ñuy wax ni bu ñu lan, ñoom ñaar bu ñu leen tuddee ñu daal di lan, bu ñu tuddee iman kese islam daal di ci dugg, bu ñu tuddee moromam daal, ñoom ñaar bu ñu leen tuddee ku nekk daal di féetewoo lan maana bi nga am. Ndax dafa am infikaak taam diggante iman ak islam? Déet, loolu moo mënul nekk. Moo tax loolu lay wax fii, mu ne wal muslim la budda an yakuna maahu imanun yusaxihu lan islaama. Al muslim, ndax al muslim da ngay wax tey ji tey amul dara ci iman? Ndax déedéet, déedéet. Wa illa kaana munafiqan. Fa alladi yusalli masalan, kay toog di julli, li lan moo ko yóbbee mu julli? Ndax julli, ndax mu jullee julli boo xamante ne amul ixlaas, amul sidd, amul, ndax salaatu takunu saxiixa? Abadan, déedéet. Kon laa budd, mu ne kon laa budda lan nit ki am, al muslim mu am qadr, benn qadr ci iman bi nga xamante ne moom yusaxihu islaamahu, wa illa kaana munafiqan tab, wa illa kaana munafiqan. Ngir lan? Al munafiqun du ñoo feeñ islam ci biti, waaye wa maa indahum shay min al iman, amul, amuñu lenn ci iman. Walakin la yastaxiqu an yumdax bihi. Mu ne la tax mooy lan? Kii tollu daraja bi am na lan lenn ci iman, waaye yellul ñu daldi koy taggee lan? Wasf lan? Dëgg-dëgg iman. Wa yusna alayhi bal imaanuhu naqis wa yaati tamthiluhu, loolu dana ñëwi. Wal imaanu shar'i, mu ne qawlun wa amal, qawlun wa amal. Lan la mu ci qawlun wa amal? Qawlul qalb wal lisaan, qawlul qalb wal lisaan, wa amal tamit amalul qalb wal lisaan wal jawaarih. Wa yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya, wa mahall ijma. Wuute amul ci li iman moom yazid wa yanqus. Adilla yi ñëw na di wane iman dafay yokk, dafay wàññeeku. Waaye kullu shay qaabilun li ziyaada, qaabilun li naqs. Bépp mbir bi nga xamante ne moom dafa nangu lan? Yokku, mooy nangu na tamit lan? Nangu na wàññeeku. Mu ne fa daxala fiihi jamiu almamurat, sawaun kaana min alwajibat aw almustahabat.
Wa daxala fii tamit mu ne tarku jamii almanhiyaat, sawaun kaana dalika almanhi yunaafi asla diin bil kulliya aw laa. Mu ne al iman bii ñu xamle ni dafay dugg ci biiram lan? Jamiul maamuraat, bépp xeetu santaane, moo xam santaane yooyu lan dafa bokk ci yu war wala bokk yu ñu sopp. Waaye tamit dafay dugg ci biir iman lan? Tark jamiul manhiyaat, bàyyi lépp lu ñu tere, moo xam loolu ñu tere yunaafi lan asla diin bil kulliya, fa jamono yajibu tarkuhu. Moo xam lañ koy tere noonu dafay ñëw lan di yàq cosaanu lan, cosaanu ngëmam, waaw, wala boog aw la, wala li nga xamante ne du ñëw di dindi lan cosaanu ngëmam, waaye da koy wàññi. Moo tax man fa inna taarif al mazkur yashmal dhalik. Moo tax mu ne taarif bii ñu wax sànq yu ëmb na yépp. Mooy lan? Qawlul amal, qawlul qalb wal lisaan, amalul qalb wal lisaan wal jawaarix, yazid bi toa wa yanqusu bil maasiya. Kon mu ne gana la fama min xaslatin min xisaali taat illa wa hiya min al iman. Amul benn melokaan ci melokaan yi ñu war a toppee Yàlla loolu dafa fekk ni loolu le dugg na ci biir iman. Lépp, lépp lu ñuy toppee Yàlla, lépp, alwaajibaat wal mustahabaat. Waaye tamit wala tark muharram min al muharramat illa wa huwa tamit min al iman. Lu dul tamit bàyyi lu ñu tere, lu ñu xaraamal, lu dul loolu tamit min al iman. Wa huwa bi maana al iman, wa huwa bi maana al iman bid'un wa sab'una shu'ba. Al bid'u, mu ne al bid'u bi kasri al baa min al thalatha ila tis'a. Bid'u mooy min al thalatha, diggante nekk diggante ñett ba juróom-ñeent. Wa shu'ba at taifa min alshay wal qit'atu minhu. Shu'ba maanaam mooy benn dogit la ci benn mbir, dogit la ci benn mbir. Wa shu'ba min shu'ab al iman yadxulu taxtaha afraad min al xisaal. Waaw, loolu lu mu namm ci loolu mooy waxoon nañ sànq daal iman lan la? Itiqaad wa qawl wa itiqaad. Ni iman xam nañ lan la, itiqaad la ak wax ak jëf. Waaw, mooy lu mu wax mooy taxta lan al itiqaad am na lan ay afraad, taxt suuf lan qawl am na ay afraad, wa tamit lan jëf tamit am na tamit ay afraad. Moo tax wa fa hiya min xays hada al adad, waaw, yakunu taxtaha afraad min al xisaal. Waaw, fa alaaha qawlu laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaatatul adaa ani tariq. Kon xam na al iman lahu lan, am na lan, lahu ala wa ak lan ak adna, am na lu ci gën a kawe, am tam lu ci gën a suufe. Moo tax mu ne fa ala shu'ab al iman qawlu al abd laa ilaha illa Allah, fa hiya kalimatu al ixlaas wa kalimatu al islam, hiya al urwatu al wusqa wa kalimatu taqwa wa asaatu al milla wa miftaaxu al janna. Waaw, kasratu al asma dallatun ala izam al musamma. Lépp loo gis ñu àbbal ko ay tur yu bëri, loolu dafay wane màggaayub lan, màggaayub mbir moomu de. Waaw, qawl laa ilaha illa Allah wa adnaaha, mu ne ay wa asgaru shu'abil iman, bi ci gën a néew, bi ci gën a tuuti, imaatatul adaa ani tariq. Mu ne izalatul adaa ani tariq min shawk wa xajar wa naxwi dalik mimma yataadda al marru bihi, mooy dindi lay lore ci kaw yoon, dég, shawk, dég wala xaj wala xeer, wala yeneen wala leneen lu lor yoo xamante ne yataadda al marru bihi, aji dox ji mën na cee lor. Waaw, moo tax gannaaw tawxiid, al muslim yellul ci moom lan ci mu Ci mu xeeb lan? Ci mu xeeb benn jëf. Waaw, ngir gannaaw tawxiid, jëf lu mu tuuti tuuti tuuti, doomu aadama yi xamul loolu mën nekk sabab lan? Mu am ci njéggaluk Yàlla, wala boog mu nekk tax mu nekk sababu lan? Muccam. Waaw, wa izalatu lan? Imaatul azani tariq. Dikk na ci ahadis yu wér, Sahih Buxaari ak Muslim yépp. Waa ji nga xamante moom dafa romboon lan? Benn branche ci yoon bi nii. Waaleykum salaam. Waa joo xamante dafa romboon, dafa doon dox ci benn aw yoon nii rek, mu romb benn branche, car bu nekk ci yoon bi nii rek, mu ne: "Ah, car bi de, nit mun na fee romb mu gaañ." Mu ne: "Car bi de, benn nit mun na fee romb mu gaañ." Mu daal di dagg car bi. Fa gafara Allahu la, Yàlla daal di koy jéggal ay, Yàlla daal di koy lan? Mu nekk sababu lan? Mu am lan? Bi maanaam njéggalub Yàlla. Waaw, bi maanaam baada tawxiid, bul xeeb benn jëf. Waaw, jigéen boobu doon jaay boppam ci Bani Israil, Borom bi jégal na ko. La moo tax? Xaj bu mu nàndal mu daal di naan. Xaj, kalb, xayawaan xeyr mukallaf, kenn togg ko benn jëf, mu may ko mu naan, loolu nekk sabab Borom bi daal di koy jéggal. Kalb. Doomu aadama nag, doomu aadama nag, nit boo xamante moom mukallaf, muslim, salafi, salafi, tax bul xeeb benn jëf ci maaruf. Laa taxqiranna shay'an min al maaruf. Jëf lu mu néew néew néew, bu ko xeeb. Walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq, donte da ngay dikk feeñu sa mbokk ak kanam lan bu leer, bu ubbeeku, bu ko xeeb. Wa imaatul adaa ani tariq. Wal xayaau shubatun min al iman. Mu ne ay bokk na baad minhu, lenn ci iman. Wa innama jaalahu baad li anna al mustaxya yanqati bi xayaihi an al maasi, wa li anna al iman yanqasimu ila itimaar wa intihaa. Itimaar bi maanaa lan? Imtisaal, imtisaal wa intihaa. Mu ne al ngir lan? Ngir aji ki am kersa, kersa boobu la da koy yóbbee mu daldi dog, bàyyi lépp li nga xamante ne lan la? Mooy Yàlla la. Bi maanaam kersa dafay dox diggante nit ki ak lan? Mu bàyyi lan? Mu bàyyi lañ ko tere. Waaw, mooy li anna al iman, ngir iman yanqasimu lan? Ila atimaar wa intihaa. Ngir iman yépp, islam yépp lan la? Itimaar, intihaa. Loolu mooy lan? Defal, bàyyi, defal, bàyyi. Fa ida xasala al intihaa bil xayaa kaana lan? Baad al iman, wal xayaau min afdali al axlaaq. Looloo tax mu ne bu nekkee nit ki am na lu mu bàyyi lu ñu ko tere, te loolu la ko yóbbee mu daal di koy bàyyi mooy lan? Kersa. Kon loolu lu muy wane ni am na ngëm bu nekk, lenn ci ngëm bu nekk ci moom. Waaye wal xayaau, mu ne kersa ba léegi, min afdalil axlaaq, dafa bokk ci jikko yu gën a màgg. Waaw, alxayaa dafa bokk ci jikko yu gën a màgg. Wa ajalluha wa azamuha qadran, bal huwa xaasatu insaniya. Kersa dafa bokk ci, mu ne ci jikko yu gën a màgg, yu gën a kawe, yu gën a rëy ci dayo. Waaye tamit lu ñu jagleel kan la? Doomu aadama. Xaya lu ñu jagleel lan la? Xeet lan? Doomu aadama. Wa fi lxadis: ida lam tastaxi fasna ma chita. Bu amul kersa, bu amul kersa, fasna ma chita, defal lu la soob. Ñaari déggin am na, ñaari déggin. Boo amul kersa, boo amul kersa ci bàyyi lan lu lañ la tere, fasna ma chita, defal lu la soob. Maanaam lañ la tere def, amoo kersa, defal lu la soob. Waaye tamit ida lam tastaxi, bu nekkee jëf bii nekkul jëf bi nga xamante ne tey jii tey nit ki moom def na fi am kersa, loolu def ko, loolu def ko. Wuya Gariza bi maanaam tabia, nature doomu aadama la. Gariza, tabia, nature doomu aadama xam ne tax lan yaxmilu l mar ala fiil ma yajmulu wa yazinu wa yamnauhu min fiili ma yudannisu wa yashiinu. Mooy nature la, binditu doomu aadama bi nga xam ne dafay yóbbee doomu aadama bi muy def lan? Lu rafet ak lu taaru, waaye mu koy tere bàyyi lan? Lu ñaaw ak lu rafetut, ak lan? Lu rafetut. Moo tax alxaya, kersa, mën nga wax ni ñàkk amam wala néewam, jafe-jafe yu bëri ci biir nit ñi moo koy indi. Waaw, jafe-jafe yu bëri ci biir nit ñi moo koy indi. Waaw, ngir haadal xadis dana ñëwi ci kitaabul arbain ñu doomu aadama di ci jiitu mooy moom kersa diggante ma kan? Ah, boromam. Waaw, li ci jiitu mooy mu rus, mu am kersa diggante ak boromam. Waaw, ak boromam. Ba yenn borom xam ne dugal ci mu am kersa sax diggante ak lan? Al malaayka yu koy topp ga, ah, ñuy bind ay jëfam. Waaw, muy rus ñooñu tamit daa iman ñu koy lan fekk wala di ko bindal naka sudul noonu. Waaw, wa kadaalika diggante ak nit ñi. Waaw, ak nit ñi, ngir am na xeetu jëf yi nga xamante ne tey jii tey nit ki lu ko mën bàyyiloo rek, wala bokk na bokk ci lu gën a mag lu ko mën bàyyiloo rek, lan? Mu am lu muy rusee gan nit ñi. Moo tax gis nga nit forcé am ñoo rus. Waaw, forcé am ñoo rus. Mais al ishkaal mooy lu bëri nit ñi mooy tey jii tey da ngay gis nit koo xamante ne moom amul ko pour mu rus, problème la, ishkaal la. Xam nga tey jii tey nit ki mën na am dara, da ngay gis nit ki mënuñu ko bàyyiloo dara, waaye am na koo xamante ne bu waxee rek, bu ko nee bàyyi rek mu bàyyi, wala bu ko nee defal rek mu def. Mais koo xamante ne kenn mënu koo bàyyiloo, loolu bi maanaam iskaal bu mag la. Waaw, maanaam ñëpp bu ñëwoon di la saraxu sax bàyyi moom, li gaay di wax, bu màttee rek, bu màttee rek day, waaw, parce que mu dagg. Déedéet, waaw, déedéet. Waaw, maanaam mbir mi dund bi nit ñi ba bokk bi ñu bokk dund, nekkul loolu moo koy ñoŋal, nekkul loolu moo koy baaxal. Waaw, waaye nit forcé am ñu mu rus. Waaw, rawatina ci ñooñu, rawatina bu nekkee ñu ngi ko seqal ñooñu ne amaan na wàllu diine la, wala amaan na am na lu ñu ko tanee ci xam-xam, wala am na bokk dañ ko tanee ba léegi ci wàllam gën koo xam wàllu aduna. Wa arkaanuhu sitta. Mu ne ay usulul iman allati tarakkaba minha wallati yazulu bi zawaliha sittatu arkaan. Cosaanu ngëm, cosaanu ngëm bi nga xamante ne ngëm daal dina koy ci la toggaloo. Waaye mu ne wallati yazulu bi zawalika lan? Sittatu arkaan, mooy yi nga xamante ne moom bu fi demee rek, bu fi jógee rek, ngëm dal na fay jóge, dafay dal di jóge. Ngir lan? Al iman waxoon nañ ko sànq, dafa am lan ay li ñuy wax lan al arkaan, ponki shu'ab yooyu min baab lan al mukammilaat, dafay ñëw lan di matal. Shu'ab al iman dafay ñëw lan di matal. Wal arkaan mooy loo xamante ne la budda minha, forcé mu daal di fay nekk. Wa yakunu bi zawali al waxidi min tilka sitta kafiran kufran yuxriju min al milla, yaxruju min al milla. Dafay nekk ci benn ci juróom benn yi, bu fi jóge dafay daal di yóbbee doomu aadama bi mu daal di lan? Murtad, tuxu jóge ci diine lislaam dem ci diine kéefër. Benn laysa bi laazim ñaar, déedéet, benn ci al sitta dafay tax nit ki daal di lan? Murtad, yakunu kafiran. Wa minha ma yazulu bi zawali lan? Kamal al iman al mandub. Mooy li ñu wax sànq ni Shu'abil iman, bi maanaam loolu min baab lan la al mukammilaat yi ñëw di matal. Kon xamal nañu fii lan al islam, iman ci boppam. Lii lu koy tënk mooy xamal ni al iman am na ko ñetti daraja, ñaat daraja. Ci wax bi mu wax fii, xamal ci iman am na ñaata daraja? Ñett. Ñett. Am na lan? Aslul iman ak lan? Al imaanul waajib ak al imaan al mandub. Waaw, ñett. Kon warkaanuhu sitta. Bi ci jiitu an tu'mina billah, wa mu ne hada a'zamu arkaan lan al iman wa huwa aslul usul. Mu ne bii mooy bi gën a màgg ci ponki al iman billah, bal mooy cosaanu cosaan yi ga sax. Waaw, looloo tax yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam la nekkoon seen mission mooy lan? Mooy xamal nit ñi kan seen bopp, seen bopp, wala seeni maam, wala seeni waajur, wala, wala, wala. Déedéet. Yonent yëpp alayhimu salaam seen mission mu ngi nekkoon ci lan? Ci xamal nit ñi Yàlla, nit ñi xam Yàlla. Waaw, pas ñu xam ay doomu aadama. Laa yalzam doomu aadama, déedéet, ba nga xam Yàlla. Loolu tax Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi mu ne miftaaxu daawati al anbiya maarifatu rabb. Caabi woote yonent yi alayhi salaam mooy lan? Xamal nit ñi kan rabb, seen borom bi ñu war a jaamu mooy kan. Dangaa bëgg jëng, dangaa bëgg nekk kilifa wala ustaaz wala borom wala sër wala kilifa, xamalal nit ñi kan seen borom. Nit ñi xam seen borom, jaamu seen borom, nit ñi mën a la nekk lan ay ñu libre, ñu am liberté. Nga bañ tënk nit ñi nekk ay esclave, ay jaam. Déet, waaw, laa leen nekk ngay nit ñi nekk ay jaam, déedéet. Xamal ñi seen borom, nit ñi jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Nga yeewi nit ñi, nit ñi dem jaamu ji Yàlla, parce que Yàlla leen bind pour ñu, ngir lan? Pour lan? Pour, naam, pour ñu daal di koy jaamu. Moo tax mu ne wa maanaahu al iman bi waxdaaniyati llahi taala wa tafarrudihi bi asmaihi wa sifatihi, wal iman bi annahu al ilah al haq, wa anna man ubida min dunihi fa ibadatuhu lan abtalu al batil wa adallu dalal. Wa maanaahu mooy gëm ni moom Yàlla kenn la, ku wéet la ci ay turam ak lan ak i melokaanam. Gëm tamit ni moom Yàlla mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg, ni képp ku ñu jaamu wolif Yàlla, moo xam malaaka la, moo xam yonente la, moo xam sëriñ la, moo xam jinne la, moo xam lu mënti doon, fa ibadatuhu abtalul baatil wa adallu dalal. Jaam boobu la ñu koy jaamu mooy neen bi gën a màgg ci neen, waaye tamit mooy réer bu gën a màgg ci réer. Kon al iman billah, waxoon nañ lan ci xadis Jibril, an al iman billah yatadammanu arbata, ñaata? Arbata umur. Ni gëm Yàlla, nit ki du mun gëm Yàlla moom. Moo tax léeg-léeg da ngay gis nit ñi fii ñaar di wax, mu ne mu gënoo maa gëm Yàlla. Laaj ko lan mooy gëm Yàlla, moom dafa xam ni gëm Yàlla. Laaj ko moom mi dox, gënoo maa gëm Yàlla, lan mooy gëm Yàlla? Fassir lana maana lan gëm Yàlla, lan mooy gëm Yàlla? Yow ba ngay wax gënoo maa gëm Yàlla. Moo tax al iman billah lan la? Arbaata umur. Al iman bi wujudihi, ni anna Allaha waxidun fi rububiyatihi, waxidun fi uluhiyatihi, waxidun fi asmaihi wa sifatihi. Lii mooy gëm Yàlla. Ku wax Yàlla amut, existé wul, amut, ma amana billah, gëmul Yàlla. Leer na. Ku wax Yàlla amul, amul, gëmul Yàlla. Waaw, loolu moom leer na moom. Ku ne Yàlla am na, ku ne Yàlla am na, am na, waaye lu mu wax diw, bu waxee mu am, mu am, bu waxee mu taw, mu taw, kun fa yakun, ma amana billah, gëmul Yàlla. Ngir kooku mu ngi bokkaale ci rububiyya Yàlla. Ma amana billah. Waaw, koo xamante ne wax na ne Yàlla am na, wax na ne Yàlla am na, waaye Wax na ni Yàlla am na, nangu na ni Yàlla mooy sàkk, mooy doxal àdduna bi, mooy dundal, mooy rey, waaye fas na ci ab doomu aadama ni moom fu ñu ko woowee rek dégg na, jafe-jafe boo am xam na ko, mën na la ci wallu, jox na ko ay melokaanu Yàlla. Kooku tamit maa amana billah, gëmul Yàlla. Kooku tamit génnee ko ci lan? Ci groupe bi nga xamante ne lan la ñoom lan dañoo gëm lan, war nañ leen jox melokaanu gëm lan, gëm Yàlla, gëmul Yàlla. Waaw, ku wax ni Yàlla am na, nangu ne ni Yàlla moo sàkk, mooy doxal àdduna bi, mooy dundal, mooy rey, nangu tamit ni Yàlla melokaanam yi mu am ak tur yi mu am kenn la ci, nangu ni indi na ñett yëpp, waaye lan, da nga koy fekk muy jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, di yaakaar keneen ku dul Yàlla, di ñaan keneen ku dul Yàlla nu mu waroon ñaan Yàlla, di ragal keneen ku dul Yàlla nu mu waroon ragalee Yàlla, di toroxlul keneen ku dul Yàlla nu mu waroon ragalee Yàlla, di màggal keneen ku nu waroon màggal Yàlla. Maa amana billah, gëmul Yàlla. Attel ci moom tamit ni moom lan, attel ci kooku ni moom it lan, génnee ko, defal lan, defal croix, bokkut. Kon doomu adama duñ ko seedal gëm Yàlla mukk lu ñeenti mbir dafa daje ci moom. Nangu na ni Yàlla am na, nangu na ni Yàlla kenn la ci ay jëfam, nangu na ni Yàlla lan kenn la ci ay turam ak melokaanam, nangu na tamit ni moom dafa war kenn Yàlla moom ci ay jëfam, bi maanaam ci lan, ci jaamu buñ ko sant. Wal iman billah dafa am ba léegi ay samaraat, maanaam gëm Yàlla dëgg dafa am ay lan, ay njeexint ak meññeent yi nga xamante ne ci ki mu nekk da nga koy gis ci moom. Bi ci jiitu mooy lan? Mooy taxqiq tawxidihi bi xaytu laa yataallaqu bi gayrihi la mahabbatan wala rajaan wala xawfan. Moo nit ki bu gëmee Yàlla dafay daal di wéral lan? Ak tawxid, bi maanaam kennal Yàlla. Ba tey doo ko fekk muy yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala muy ragal keneen ku dul Yàlla, wala muy bëgg keneen ku dul Yàlla moo doon bëgg Yàlla, déedéet. Waaye tamit bokk na ci bëri ci samaraati taxqiqu lan ibadatihi bi fi'li ma amara bihi wa ijtinaab ma naha anhu. Da nga koy fekk lan mu wéral lan di dëggal jaam buñ ko sant ci lan, ci def liñ ko, ci lan, ci liñ ko sant mu daal di koy def, lu war liñ ko sant mu daal di koy def. Waaw, waaye tamit lañ ko tere tamit ci lu xaraam mu daal di koy bàyyi. Waaw, Yàlla da lay sant julli, doo julli. Ar rajul, waa ji, Yàlla da koy wax, duñ koy sant xam salawaat fil yawm wal layl, laa yusalli, du julli. Buñ ko woowee makaan fulaani wala feneen, buñ ko woowee tey jii tey Tamba am na ñaar ak ñu julli foofu, dafa dem julli ñaar ak yooyu. Bu koor ñëwee du woor, waaye am na zaman boo xamante ne bu jegee rek tey jii tey xew-xew rek duñ koy wooral ay fan, da koy woor. Mais amma fard bi nga xamante ne moom Yàlla farataal na ko ci lan, ci kaw loosam, xam salawaat fil yawm wal layl, soom Ramadan, laa du ko def. Moo tax ngay gis ay nit ñoo xamante ne seen jë du mës a samp ci suuf, waaye dañ leen di woo ci ay béréb, ñu lan, di leen di woo ci ay béréb sàngam, penku, sow, fële, géej, fu nekk. Al iman billah daf cee bokk lan? Taxqiq lan? Tawxid, ak taxqiq lan? Ibada. Wa thalithan, daf bokk ci samaraat lan? Mahabbatullahi azza wa jal, wa hada bi muqtada lan? Asmaihi alxusna wa sifatihi al ulya. Maanaam ku gëm Yàlla dëgg, laazim lan tegu ci mu bëgg Yàlla. Laazim mu nekk al iman billah, mu nekk lan? Al iman billah saxiix, laazim mu bëgg Yàlla. Ci lan? Ngir lan? Ngir lan moo koy waral? Xam bi mu xam Yàlla ci lan? Ci ay turam, ak xam bi mu xam Yàlla ci ay melokaanam. Loolu Ibnul Qayyim di wax rahmatullahi, mu ne: man arafa Allah bi asmaihi wa sifatihi wa afaalihi ahabbahu la maxaala. Ni képp ku xam Yàlla ci ay turam ak i melokaanam ak i jëfam, munoo ñàkk lan? Bëgg ko, forcé nga bëgg ko. Waaw, waaye boo ko xamul, waaw, bu nekkee fulaan lu ñuy wax allaan chaque jour, diw dem na fii, diw, sa xol diw rek moo ci nekk. Waaw, Moo tax bu Yàlla diglee, nit ñi duñ def, bu waa ji diglee, kilifa bi bu diglee, ñu daal di def. Bu Yàlla teree, nit ñi duñu bàyyi, duñu bàyyi. Bu seen kilifa teree, ñu lan? Ñu daal di bàyyi. Waaw, bu Yàlla diglee infaq, génnee, du ñu génnee. Mais bu keneen diglee, bu keneen wootee, lan? Al amwaal, nga gis lan? Al amwaal al taila, ay alal yu dul jeex, nit ñi di ko, nit la di ko génnee ci loo xamante ne Yàlla taxul. Wa thaniyan wa malaikatihi, mu ne yaani an tumina bi jamii malaikatihi, wa humul jins al maaruf min xalqillah, bi taarif lan an nusuus, ibadun mukramun, xuliqu min nuur, yuminu bihim lan ijmalan fi l ijmali wa tafsilan fi tafsili wa ta'yinan lan fi ta'yin. Ñu gëm lan dafa war ci ba léegi ruknu thani, mu gëm lan al malaika, ñu malaaka yi ñu xeet lañu bu ñu xam ci mbindaafoonu Yàlla yi. Waaw, comme ni leen texte yi, ni leen bindi xamle, ibaadun mukramun, ay jaam lañ yu tedd, xuliqu min nuur, Yàlla daf leen bind ci lan? Ci leer. Gëm bihim lan ijmalan fi ijmali wa tafsilan fi tafsili, bi maanaam nit ki doy na rek ci al iman lan bil malaika, mu gëm lan ni Yàlla am na ay malaika, am nañ ñu am nañ. Loolu iman lan la? Ijmali. Ama iman tafsili, loolu laa yalzam ci lan? Ci bépp doomu aadama mu daal di koy xam. Lu dul dafa fekk ni tey jii tey texte bi ñëw na ci kanamam, fa jamono boobu war na ci moom mu daal di koy gëm. Wa illa doy na rek mu gëm lan ni Yàlla am na lan ay malaayika, waaw, yi nga xamante ne gisuñu leen, ñu ngi fi. Amma tafaas yi ci aju ak ku nekk seeni asma ak seeni wazaif, loolu moom nekkul lu war ci bépp doomu aadama pour mu daal di koy xam. Waaw, moo tax mooy wa tafsilan fi tafsil wa ta'yinan fi ta'yin. Waaw, loolu comme nu mu rotee ci kitaab ak sunna, ka Jibril wa Mikail, Israfil, Malik, Ridwan ak ñeneen yu moom. Al iman bil malaika, waxoon nañ ba léegi, moom it yatadammanu lan arbaata umur, ñeenti mbir. Bi ci jiitu mooy lan? Al iman bi wujudihim. Loolu mooy li jiitu ci al iman bil malaika, bi maanaam gëm lan al wujud, ni ñoom ñu am lañ. Waaw, képp ku wax lan, wax ni malaaka amul, fa hada kufr, kéeféer la. Gisuma leen, gisuma malaaka, kon malaaka amul, hada kufrun billah, loolu kéeféer la. Kon an tu'mina lan bi wujudihim. Ñaareel bi nga xam lan al iman bi awsaafihim, seeni was, li ñu xam ci seeni melokaan nga daal di koy gëm. Waaw, li ñu xam ci melokaan yi ñu am, ñu daal di koy gëm. Loolu tax Yonent bi alayhi salaam xamal ñu ni gis na Jibril alayhi salaam comme ni ko Yàlla bindee, wa lahu 600 lan janaax qad saddal ufuq. Ni gis na Jibril alayhi salaam yor lan 600 laaf, 600 laaf. Wa fi riwaaya, diggante ñaari laaf yépp, diggante ñaari laaf comme diggante lan al mashriq wal maghrib, comme diggante penku ak lan ak sow. Melokaan yi ñu am daal di ko ci, maanaam ñu daal di koy gëm. Wa thalithan, nga gëm ba léegi lan seeni asmaa, ñi ci am tur, ñi ci am tur nga gëm seen tur, comme ni mu lim fii Jibril, Mikail, Israfil, Malik, Ridwan, ñi ci am tur nga daal ci gëm seen tur. Wa rabian, nga gëm lan amal, jëf yi nga xamante ne moom Yàlla togg na ko ñenn ci ñoom ngir ñu daal di koy taxaw, ku mel ni Jibril al muwakkal lan bil wax, Mikail muwakkal lan bil qatr wa nabaat, ci lépp lu jëm ci wàllu taw ak génne gàncax. Mikail muwakkal lan bi an nafx fi suur. Malik, mu ne Malik muwakkal lan xaazin lan naar, xaazin naar. Waaw, wa naadaw yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk qala innakum maakisuun. Ridwan muwakkal malakul mawt, malakul mawt, waaw, malakul mawt mooy jël bakken yi ak boobu. Waaw, benn bakken di mucc. Malakul mawt muwakkal bi qabdil arwaax, malak bi nga xam te ne muwakkal bil ajinna, mooy ëmb bu nekk bu demee moom 4 weer ñu ñëw, ñoo xamante ne muwakkal bi allan Alkitaaba ñooy bind say jëf, ak ñi nga xamante ne muwakkal ci su'aal al mayit ci biir xabram, ñu laaj man rabbuk, man nabiyuk, ma diinuk. Mu am na ñoo xamante ne seen liggéey mooy lan? Ah waaw, ñi nga du ñuy wër ci kaw suuf du xool majalis lan zikr, fu ñuy tudd Yàlla di fàttaliku Yàlla. Ñi nga xamante ne bari àjjuma bu nekk dañuy taxaw ci buntu jàkk, kama comme mu ñëwee ci xadis mu ne ida kaana yawmul jumaa kaana fi kulli baabin abwaabil masjid al malaika yaktubuna al awwal fal awwal, fa ida jalasa imam tawu suxuf wa jaa'u yastami'una zikr. Ni àjjuma bu nekk malaaka dañu taxaw ci buntu jàkk, yor ay kayit di bind. Boo tardé moom, waaw, ne kay daay man moom da ngay tardé, kenn du la bind. Waaw, ñuy bind al awwal fal awwal, awwal fa awwal, bi maam ñëwee tawu suxuf, ñi lem seen i kayit, waaw, déglu xutba comme ni ngay déglu xutba. Am na malaaka yoo xamante ne ba léegi seen wasifa du leen lu dul lan? Sàmm lan? Sàmm doomu adama ci mbir yi nga xamante ne moom da koy lor, da koy gàllankoor, waaw, da koy lor ci yi mu dul gis. Waaye yonent mu ne fa iza jaa al qadar, bu dogal ñëwee moom lan? Ñu puus. Lahu muaqibatun min bayni yadihi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Bi maanaam loolu dina malaaka yi nga xamante ne moom yaxfaduna, du ñuy sàmm doomu aadama rek ci mbir yi nga xamante ne gisu ko te mën na kaa lor. Wal iman bil malaayika ba léegi dafa am ay samaraat moom it. Iman bil malaayika dafa am samaraat comme al iman billah nu amee samaraat. Bokk na ci samaraat, meññeent yi nga xamante ne dañ koy jàngee ci al iman billah, mooy al ilm bi azamatillah wa qudratihi wa sultaanihi, fa inna azamata al maxluq min azamati al xaaliq. Da nga ciy xamee lan? Màggaayut lan Yàlla ak nguuram ak kattanam. Waaw, malaayika bokk na ci meññeent yi nit ki di ci góobee, mooy nga xamee ci lan ni Yàlla ku màggal. Waaw, moo tax yonent mu ne attati sama wa xuq laha an tait, ma min mawdi arba asabi illa wa fihi malak raakin aw saajid aw qaimun aw kama qala alayhi salatu wasalaam. Ni asamaan juróom-ñaar lu mu yaatu yaatu yëpp, yonent mu ne attati sama, da nga ciy dégg lan? Son bruit bu mel ni gëléem bu ñu sëf ba mu diis nu muy doxe. Amul lu tolloog ñeenti baaraam ci asamaan yëpp dul malaaka muy foofu, saajidun qaimun raaki, muy tudd Yàlla di sàbbal Yàlla. Yow boo jaamul Yàlla koo ko def te foo kenn ku dul sa bopp. Alimaan bi malaaka bokk na ci samaraati lan nit ki da ciy xamee màggaayub Yàlla. Waaye tamit bokk na ci samaraati mahabbatul malaayika, bëgg leen, bëgg leen al malaayika ngir lan? Ibaadul mukramun, ay jaamu Yàlla yu tell, ay jaamu Yàlla leen ngi ñoom it dañuy jaamu Yàlla léeg-léeg wa nahaara, guddeeg Yàlla. Dafa war ci yow nga daal leen lan? Nga bëgg leen ngir lan? Ngir taxaw bi ñu taxaw ñoom ci lan? Ci jaamu Yàlla. Déet nga def comme kan? Al yahud yi nga xamante ñoom dañoo noonoo Jibril ak ñu qul man kaana aduwwan li Jibril. Mais al yahud dañuy noonoo ñenn ci malaaka yi. Wa chia tamit dañuy noonoo Jibril. Al chia tamit dañuy noonoo Jibril. Moo tax xaana lan al ñu ne xaana, moo tax wax ji kenn mu ne xaana lan al xaana al aminu wa saddaha an Xaydara. Waaw, bi maanaam mu ne ku wóor ki war na Jibril la namu foofu, maanaam ku wóor ki war na ngir lan? Saddaha an Xaydara, ngir ar risala bi ci Ali la waroon wàcc, waroon wàcc kan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mën na ngeen fii ngir li ciy tegu ma al iman bir rusul la buñ ko tàmbalee waxtu julli jot na. Hada wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.